Asalaamaaleykum wa rahmatullah, yéen ñiy suivre ci seen sama xalaat, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax, di leen fàttali yéen a ngi seen programme légume de la semaine. Légume de la semaine nag, comme ni ngeen ko xamee, chaque semaine dañuy def légume de la semaine wala fruit de la semaine. Semaine tey bi nag ci légume la ñuy ñëw. Légume bi ñuy waxtaane tey mooy légume boo xamante ni nag li sëpp ci ceebu la lépp lu muy dem muy nawe. Wala nawe, wala gars yi bu ñuy jaxasee dagg kii carotte yeeg yooyu, am macédoine dañ ko jaxase ko wala yooyu. Nawet nag lañ bëgg xam tey njariñam. Njariñam nag yooyu nag, ki ñu koy wax nag mooy, comme ni ngeen ko xamee, professeur Ousmane Ndiaye, muy borom Boga Bio, di tradipraticien nekk fële ca diwaan Kër Massar. Xam-xamam jëm ci gàncax yi sax ci réew mi, nan lañ koy jëfandikoo ba mën a am wér-gi-yaram, ak légumes yeeg fruits yeeg yooyu. Voilà. Léegi professeur nag, ginnaaw ba ñu la nuyoo, tey dañoo bëggoon nga wax ñu maanaam kiy consommé nawe, yan njariñ la ko nawe di indil ci wér-gi-yaramam ak ban façon nawe.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, sëñ Pape, ñu ngi lay nuyu di la ziyaare, di nuyu mbokku internet yëpp yi nga xamante ni ñu ngi ñuy suivre. Comme ni nga waxee rek, nawe moom fruit bu bëri njëriñ la, bu bëri njëriñ lool sax ci wàllu médecine. Waaye nag amoon naa maam boo xam ne moom bëggul woon nawe, day wax ne nawe nawuma ko. Moom daan wax ne nawe nawuma ko. Waaw, boo koy tegal dagg ba dagg nawe, mun la ah, nawe de nawuma ko. Waaye nag Waaw, mais noonu la bëree njëriñ parce que dafa riche en potassium, riche na en, mais calorie moom bariwul ko, tuuti calorie la am.
Neexul dara rek.
Donc mais am na ay antioxydant nag, looloo tax nag mu bëri ay njëriñ moom it quoi. Am na ay lipides, am na ay protéines, ay calcium, am na ay fer, am na iode, am na kii magnésium, am na zinc, am na vitamine, surtout vitamine B yi aussi bari na ko. Vitamine K1, B1, B2, B3, B5, B6, B9. Donc yooyu yëpp am na ko quoi. Mais 90% yi moom ku ne xam na ne ndox la.
Ndox bari na.
Donc Waaw, moo tax jus yom du jafe, du yomb, du jafe moom.
ndox. Waaw, jafewul def ko jus.
Waaw, jafewul def ko jus. Da ko jël rek pressé noonu naan. Am na ñuy def jus de navet, nga xam ne da nga koy jël def ci suukar. Am ñoo xam ne sax dañ ne ni ñu koy defaree mooy boo daggee navet bi ci digg bi, wala ci maanaam.
Boo ko xaree.
Boo ko xaree.
Ci taxawaay wala ci yaataay?
Non, ci yaatuwaay bi nii, boo ko xaree nii, nga gas lu mel ni pax ci biir, nga jël suukar def ko ci. Léegi nga bàyyi ko ci nag après, léegi loolu day Day nekk liquide après.
Suukar bi day nekk liquide après.
Su yàbbee moom ngay jël mu nekk sirop de navet. Léegi moom la ñuy jël nag, mën nga ko jox xale yi, mën nga ko jox ñu bari quoi. Donc loolu day nekk sirop de navet.
Waaw.
Léegi sirop de navet boobu nag dafa bëri njëriñ, Pape. Soit léegi bu la neexee tamit, bu fekkee mënoo ko def noonu, nga extraire ndox bi, maanaam nga xëcc, nga jël ndox bi. Soo jëlee ndox bi nga jaxase ko ak suukar, bàyyi kii ko noonu, jaxase leen ak suukar quoi. Def ko. Donc moom it c'est la même chose, mooy navet kii bi, jus bi. Waaw, léegi nag jus boobu la ñuy wax jus de navet. Jus de navet boobu nag, Pape, dafa bëri ay njariñ, même moom navet bi ñoo yam. Soit nga jël ndox bi noonu rek def ko jus, wala nga bañ ci def suukar, wala nga lekk navet bi noonu Directement tamit c'est la même chose.
bi directement.
Donc
Mais boobu moom xanaa bu ñorul bi lay doon.
Bu ñorul la ñuy wax kay, bu ñorul kay la ñuy wax. Léegi nag bu ñorul bi la ñuy wax. Léegi nag bu ko defee nag, Pape, vertu yi mu am, mooy njariñ yi mu am, dafa jéggi dayoo, dafa bari ci wàllu santé, ci wàllu wér-gi-yaram daal. Am dafa am parce que wax nañ ni anti cancer la. Maanaam ku koy jëfandikoo, cancer mën na la bañ a sonal. Donc parce que dafa riche en antioxydant, surtout cancer de poumon ak cancer de sein aussi.
Da ci baax.
Da ciy baax. Façon cancer yëpp sax wala baax, mais cancer yooyu moo ci gën a rawati. Sirop de navet boobu wala navet boobu baax na ci sëqat. Nga xam dañuy sëqat. Donc soit nga def ko sirop. Soo ko defee sirop ba pare, def ko sa butéel, boo amee sa xale nga di ko jël benn kuddu di ko jox. Bu dee xale kuddu bu ndaw, bu dee mag nga def ko kuddu bu mag. Léegi cancer de poumon, cancer de sein ak cancer de l'ovaire, ovaire bi. Donc yooyu navet daf ci baax, boo koy lekk Yàlla mën na def du la yab. C'est-à-dire prévention la quoi. Boo koy Waaw.
Prévention, waaw.
Xam nga cancer moom bu ko xasee am, faj ko day xaw a jafe, mais bu fekkee Waaw kay, waaw, parce que antioxydants yeeg yooyu li ñuy liggéey, feebar bu la waroon dal, ñoom dañuy am lu ñu liggéey loo xamante ni mën na la bañ a dal.
koy consommer lu bari mën ngaa bañ a am cancer.
Foofu la ñuy waxee quoi.
Donc baax na ci kii intestinal, maanaam ci lépp lu jëm ci wàllu butit ak yu demee noonu, jus de navet wala nga jël navet bi di ko lekk, baax na ci. Baax na ci. Dafay baax tamit ci développer ay yax, le développement des os. Xam ni yax yi, surtout xale wala yu demee noonu, xale boo xam ne dafa xiiwan pap wala mu tëw a màgg, suy jël navet wala mu am sirop de navet boobu di ko jël, mën day développer ci yax yi. Te bu développé ci yax yi rek day jouer ci la croissance bi. Dina tax xale bi màgg quoi, màggam du yéex yenn yéex yi. Donc yooyu tamit da ciy am. Anti stress la aussi, ñi nga xam dañuy amee stress, suñuy jël navet boobu mën na dem ba nga xamante ni stress boobu day dañ quoi. La digestion baax na ci aussi, mooy ñi nga xam ni bu ñu lekkee pour mu rees day am problème. Donc baax na ci. Bu nga xamante ay infection, nga xam ñi nga xam dañoo amee infection, infection vaginale wala infection urinaire, maanaam infection daal mooy ci wàllu fi ngay sëyee, moo xam góor la wala jigéen, ci sexe bi bu amee infection, suy jël navet boobu mën a dem ba infection yi mën na dañ.
Mën na dañ.
Waaw, moo xam ñi nga xamante ni infection vaginale la wala bu nekkee infection urinaire, nga xamante ni bu ñuy saw dañuy am jafe-jafe, muy metti wala muy kii, mën na ko dindi quoi. Donc waxoon nañu tamit anti rhumatisme baax na ci. Ñaan ñi nga xam ne day am tànk yu metti wala yu demee noonu, soo koy jël avant mu lay dal, mën na am tànk yu metti, rhumatisme yooyu du la dal. Donc baax navet baax na ci moom, kii bi nu mu tuddati, jus bi quoi. Baax na ci tamit fatigue générale, maanaam ñi nga xam ne dañuy gaaw a sonn wala ñuy sonn bopp wala yaram bi di metti, nga xam ne fatiguement moo ko indi, baax na ci. Ñi nga xam ne dañoo anémie, manque de Manque deret, anémie, manque deret, ñoom it bu ñuy jël kii bi, Navet, baax na ci, dina ci jouer, dina leen ci dimbali bu baax quoi.
Manque deret. Navet. Renforcer deret bi ci biir yaram nit ki quoi.
Waaw, te day fortifier tamit le système immunitaire, maanaam tamit day renforcer nit ki, da koy may yaram bi kàttan bi mu waroon a am daal, da koy renforcer da
Soldaar yi xeex ak jàngoro yi.
Waaw.
Da leen di armé.
Da leen di armé, da leen di may doole, waaw, mooy day renforcer le système immunitaire. Donc day combattre li ñuy wax soj, baax na ci soj ak asthme. Donc moom baax na ci tamit.
Di consommer ko noonu directement rek.
Directement wala jus bi Rek, crudité wala jus boo ci jël baax na.
Crudité.
Day renforcer ay yax ak ay les os ak les kii nu mu tuddati ak dents yi, bëñ yi. Baax na ci, maanaam bu fekkee da nga koy jël, bu fekkee koo xamante ni dana am problème mu bëñ di mbuuraan wala bëñ yi gaaw a wadd wala yu demee noonu, wala bëñ yi nàcc ak yu demee noonu daal, problème mu bëñ daal, soo koy jël tamit baax na ci bu baax quoi.
Waaw, parce que bëñ yax la.
Waaw, donc da koy renforcer ba nga xamante ni di nga ci am santé bu baax daal. Dina ko dëgëral daal. Bu fekkee ñi nga xam ne dañoo amee goutte aussi, anti goutte la, goutte di ko jël tamit baax na ci ñoom. Donc yooyu mooy yi nga xamante ni en général navet bi mën na ko indi ci saafara ci doomu jàngoro yi nga xamante ni nit ki mën na ko am. Mais tamit bu ñëwaatee ci li nga xamante ni xëy na sax ñu bëri duñ ko faral di utiliser, muy reen bi, reenu navet. Waaw, moom it baax na ci feebar yu bëri quoi. Boo xamante ni da ngay manqué appétit, nga xamante ni sa lekk demeewul noonu, soo amee reen bi di ko baxal, di ko naan.
Bariwul nag, tuuti lay nekk ci cat bi.
Waaw, day tuuti Waa kay,
Parce que moom navet ci boppam reen la.
Reen la kay, waaw kay.
Léegi nag catu reen ba ngay wax, xam naa.
Kay, waaw.
Voilà, pour nit ñi gën mu leer ci ñoom.
Mu leer ci ñoom, waa kay. Donc bu ko defee, pour nga am ci quantité sax dina xaw a jafe parfois.
Waaw, parce que boo ko buddee ñaare, dina am car bu sew bu continué woon ci
Waaw. Continuer, waa kay, yooyu waa kay, waaw, bu bokkut ak doom bi quoi. Moo tax ma ne reen bi.
Voilà.
Moo kiyee ko. Donc mais en général bu fekkente ni am nga ko, boo ko baxalee di ko naan, mën na indi, mën na defar ci manque d'appétit, nga xamante ni du sawar ci lekk daal, maanaam lekk mu demeewul noonu. Bu fekkente ni ci wàllu respiration tamit, xam dañu am problème mu dënn ak nooy yeeg yu demee noonu, reen boobu tamit boo ci amee baxal ko di ko naan, dina lu ci dimbali quoi. Ci wàllu ni ñu ko waxee woon sànq, saw bi, nga xam dañu am problème mu saw, seen saw du normal wala yu demee noonu, wala mooy infection yi ñu waxoon rek, da ngay gisaat ne reen bi tamit mën na ci lu bari comme jus bi ni mu ko mënee. Ci wàllu estomac aussi, xam dañoo amee estomac, reen boobu tamit buñ ko amee di ko baxal di ko naan, dina diminuer seen estomac bi, dina ko wàññi métti boobu yu demee noonu. Ci wàllu foie bi, res bi, comme ni ñu waxee woon ci jus bi, Moom it reen bi baax na ci. Def ko infusion di ko naan. Bu fekkee tamit ci wàllu sëqat bi, su wàllu sëqat bi, boo amee reen bi tamit baax na. Mais yi ñu wax ci reen bi yëpp en général wax nañ ko ci boo xoolee ci doom bi, te doom bi mooy gën a yomb comme ni nga ko waxee sax. Donc mën nañoo jël doom bi. Donc bu fekkee ne ay affection pulmonaire, moo xam ne lépp lu jëm ci dënn bi tamit, bu fekkee am nga reen bi, boo ko baxalee dina la ci dimbali. Donc yooyu daal en gros moom lañ waxoon ni bokk na ci li nga xamante ni navet dina ko faj.
Macha Allah, am na njëriñ nawet. Ah, nawet moom.
Léegi nga naw ko baadu.
Ah damay, waaye nag xam naa tam liñ koy togg ba mu ñor xomb ci ceebu jën yi, nga xam ni boo ko sexee du saf dara. Xëy na peut-être bu fekkee da ngay añi ceeb bu wow, ceeb yoo xam ne des fois du tooy noonu, da nga bëgg ceeb bu tooy, boo ko jëlee boole ko day tooyal ceeb, comme li ma la waxoon ci basante.
Basante, waaw.
Basante day tooyal Nawet tamit day tooyal ceeb, waaye saful dara, xam nga.
day ceeb. Waaw, saful dara de moom.
Saful dara, loolu moo tax. Xëy na bu ñorul bi moom mosuma koo consommer nag, dinaa ko essayer nag xool goût bi lu muy am. Mais yu ñor yi moom mos naa lekk naa ko ceebu jën.
Ceebu jën ak
Mais du saf dara quoi. Ñu bëri sax dama seetlu ñu bëri jëndatuñ ko, boo seetloo. Man jigéen ñu bëri léegi fii kër gi dañoo jékki-jékki bàyyi ko, jëndatuñ ko.
Nawe.
Nawet ba saa léegi dañuy togg ceebu jën mais doo ci gis Waaw, dañ ko jékki-jékki rek.
su nawe quoi. Waaw, am nañu ko togg, dina safal ceeb bi tuuti benn yoon tuuti lañ ci def quoi.
Te bu doon tamit dañ koy togg togg bu jaar yoon, nga xam ni comme ferñeent yi nga wax noonu day des ci ceeb bi.
Ceeb bi, waaw.
Boobaa tam dina am Même buñ ko lekkul moom ci boppam.
dina am njëriñ, waaw. Waaw.
Li ci baaxoon mi ngi ci ceeb.
Mi ngi ci ceeb bi, waaw.
Mais comme malheureusement fii ni ñuy
malheureusement ni ñuy toggee moom baaxul, ferñeent bi day mujj dee quoi.
Waaw, day poser problème.
Lu day poser problème.
Waaw, kon di ko ut di ko daggate di ko yëy mooy gën a
mooy gën a efficace. La nga def ko ndox rek, boo amee mixeur.
Waaw.
Mu kii ko rek nga pressé ko.
Waaw.
Jël ndox bi di ko naan, def ko jus, jël ko def ci nu mu tuddati, bu la neexee nga def ci tuuti suukar wala lem. Parce que wax naa toujours ni lem moom moo gën suukar. Foo war a def suukar rek def fa lem moo gën parfois. Donc bu amee xale yoo xamante ne ay sëqat ak yooyu da leen a yeb, donc mën nga leen koy jox ñu koy naan quoi.
Waaw, moom bari na ci dëkk parce que fa neex a bay moo tax.
Dafa neex.
Man bay naa ko Mboro nawet. Bay naa ko Mboro si un quart hectare.
Daa mel ni yomb na tamit de.
Waaw, loolu tam problème mooy loolu, boo ci mun nga ko fa bay am ci lu bari te doo ci am xaalis parce que prix bi dafa liñ koy jaay amul solo quoi.
Dégg naa gars yi naan yomb nga ne lan nawee xaw
Daa yomb, sérieux, daa yomb. Pour nga am ci xaalis daal moom il faut nga ñoral ko mu tombeeg yow kenn ñorulul.
Waaw, mu manqué
dafa difficile parce que baykat yi bu ñuy bàyyi benn légume boo xam ni day jël temps. Comme nawee presque 30 jours yi da ngay jaay. Maanaam dañuy bu ñuy bay kaani xam nga day jël temps, mën na jël 4 mois yooyu wala kii nga soog a commencé récolter. Léegi dañuy commencé kaani bi defaale Nga xam ni fii ak weer te kaani gi mën a koo jaay.
def nawee.
nga am ci Diggante bi loo jaay mën a am tuuti weccet sa poche.
Waaw, nga jaay. mën a Jënd, waaw.
Waaw, noonu la baykat yi di ko Defee.
Ok.
Stratégie Secours la.
Stratégie la quoi. Secours la, dina la jàppale tuuti.
Voilà, parce que dafa gaaw, un mois bi bu defee 45 jours yi rek da ngay jaay.
Da ngay jaay.
Boo see man un mois mën nga commencé di jaay.
Ok.
Loolooy avantage bi quoi, voilà.
Macha Allah, macha Allah.
Te bu dee nag da nga ko def suuf su baax, da ngay am nawet yu mag a mag.
Yu mag a mag.
Waaw, yu mag. Da defee bu saak bu dee gaaw a fees, da ngay mën a am, da nga ci mën a Waaw, nag am ci prix bu baax dafa jafe.
mën na am yow kii prix bu baax.
Loolu dëgg.
Est-ce que waaw, loolu dafa Macha Allah, jërëjëf.
Xam naa am na solo professeur, macha Allah. Dinañ ci gën a bàyyi xel. Kon nawet dañ ko gën a jox gëdd. Li nga fi wax nii moom jar na dëgg dëgg.
Jël na kii.
Di ko jënd di ko consommer directement. Li nga fi wax rek jar na ko.
Effectivement.
Voilà, xam naa boo amee loo ko bëgg a tëjee vidéo bi ñu tàggoo.
Waaw, bëri na njëriñ pa boo xoolee garab yi moom, fruits yi ak légumes yi yëpp njëriñ kese la. Même garab yi nga jàpp ni amul njëriñ sax am na njëriñ, soit dañ koo xamul.
Waaw, dëgg la.
Ay benn garab mën na sax Sénégal, waa Sénégal gi yëpp kenn xamul ci njëriñam, exemple. Mais am benn tubaab boo xam ne xëy na moom xam na njëriñam. Donc pour wane ni lépp am njëriñ, Yàlla du sàkk lu amul njëriñ.
Dëgg la.
Waaw.
Bien sûr.
Donc bu ko defee nag noonu lay demee. Bu ko defee nag yëpp noo xam ak ñàkk xam fi am ak sa xam-xam fi mu toll rek. Bu ko defee nag am na koo xam ne nag xëy na mu ngi ciy liggéey sax lu raw yow li ngay liggéey.
Dëgg la.
Parce que moom it xam-xamam foofu la toll.
Dëgg la.
Su ko defee noonu lay demee. Bu ko defee nag lépp loo xam ne joxe nañ ko fi rek, ñu ñaan Yàlla képp ko def rek Yàlla nga ci gis barke.
Amiin, amiin.
Yàlla nga ci gis sa bopp.
Amiin, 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 amiin.
Jërëjëf.
Amiin, amiin. Kon ñu ngi leen jox rendez-vous ba vidéo bi ñëw incha Allah. Jërë ngeen jëf.